Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci candidat yi nga xam ne ñoom lañu war a fal ci sunu élection 2024 yi nga xam ne mi ngi war a am le 24 mars 2024. Ngeen gis ne li nu am ci candidat yu war a falu wala ñuy laaj réew mi, seen dayo toll na ci 19, muy 19 candidats. Te xam ngeen ne bi ñu demee ci parrainage yeeg déposé kii yeeg yooyu yëpp bari woon, waaye bi jéggi woon na dayo, waaye ñu koy wàññi ba mu agsiwaat fii. Teewut tamit ku ne xam na ne élection yu mel nii mësu fee am, yoo xamante ni am nañ 19 candidats. Waaye ànd ak loolu lépp day wane xërte gi ak réew mi fi mu nekkoon, ku nekk am yéene ci defar ko. Loolu nag tey ji dañ leen a bëgg a présenté ci candidat yi kenn. Xam naa fii ak li des ci élection yi présenté leen candidat yépp du yomb, waaye dinañ ci tànn lu mu néew ñeent wala ba juróom. Juróom yooyu nag ak ñeent yooyu, liñ ci gis ci ñoom ñooñu ñi ci gën a compétence ci sunu xalaatu bopp, ñi nu jàpp ne réew mi bu tegoo ci seeni loxo, ñoom ñooñu juróom yi ñu bëgg a def, jàpp naan ne réew mi dina changer changement bu baax. Teewul 19 yi tamit comme ci tegu sa loxo, ndax ren seetlu nañ ne lu mësta am am na élection yoo xamante nii daanaka candidat yi ci nekk ñu ay xale lan, ay xale yi ñoo ci ëpp. Kon xale yi ñoo bëgg a jël réew mi amee. Loolu nag am na lu koy tax. Tey nag ñu bëggoon a tànn ki ñuy wax Déthié Fall. Déthié Fall yaakaar naa ne ci candidat yi gën a taxaw ren ci la bokk 2024 bi, te moom lii mooy première élection pour mu dem élection 2000, mu dem élection présidentielle. Teewut nag xam ngeen ne du gan ci politique, ndax àndoon naag koo xamante ni mooy Idrissa Seck. Jàpp naa ki ko jàngal politique, ku ko gën a xam politique ci Sénégal bariwul, muy Idrissa Seck. Loo ko mën a waxal tamit ci leneen nga koy waxal, waaye doo ko waxal ci xam na politique ak xamu ko, loolu moom doo ko waxal. Doo ko waxal tamit ne ko ndax xam na situation bi réew mi dund, loolu doo wax ne Idrissa Seck xamu ko. Lenn kay ngay mën a wax ne ndax xelam da ko wër ba mënu cee jariñu. Déthié Fall mi nag dafa mel ni tibbut xelam Idrissa Seck lépp nag, copié wut lépp, waaye am na lum ci jël, lum ci jël, am na lum ci jël. Dal gi ak tey gi yooyu moom ku nekk xam na ne jël na ko ci jàllale message ak xam Politique ni muy wëlbatikoo, loolu jël na ko. Loolu su ma ko waxee tàmbalee ko, xam ngeen ne ànd naa ak Idrissa Seck ba nekk fi député. Bi mu nekkee député, daanaka soldoom da ko doon joxe. Kooku kon nit kuy partagé la. Beneen bi ci des, bi mu àndee ak Idi tamit, ku nekk xam na ne Idrissa Seck, bu fekkoon ne dafa resté woon rek ci opposition bi, jàpp naa ne Déthié Fall ba léegi mi ngi ci ginnaawam, ndax xam na ne jekk woon nan ñoom amoon nan meilleur, amoon nan condition yu baax pour heure bi wala opposition lay doon boo xamante ni bu dëgër la, ndax ñoo jëloon ci élection 2019 yi, ñoo jëloon deuxième. Idriss Seck nag, bi mu defee loo xamante nii nag, jàpp nañ ne ñi am xel te xam politique xam nañ ne baaxul ñu deltu ginnaaw, moom mii def caa teel a bokk, deltu teel a def déclaration wane ne d'accordul ci ensemble tam lu ñu fa indi tam xool ne amalul njariñ réew mi pour dafa jëm ci président Macky Sall, mu lànk ne du ko wote. Kon koy am na ay vision yu mu am, am na vision. Waaye li ko gën a naqare nag mooy bi Idrissa demee ba nu yalwaan, ba nga xam ne daanaka yalwaan ji mën nañ koo jariñu, mu bëgg koo këpp, moom mu ne kenn du këppaale sama wàll, lànk lànkaale. Loola tax na bi nu ñëwee mu demal boppam taxawal parteem. Benn bi ci des mu ànd tamit ci li nga xam ne moo di wàllu askan wi wala coalition bi nga xam ne ñoom ñoo ko amoon te bokkoon ci Habib Sy, Khalifa Sall, Ousmane Sonko. Mais li lay won ne la cadre la, la ci gën a doon responsable, la ci ëpp lépp, moom mii ci loxoom lañ ko tegoon, ci loxoom lañ ko tegoon. Ba ci seesam bu nu mataan bëgg def seeni conférence de presse wala dara, moom mi seesam la jëloon, moom lañ ko daan defee. Ba ci gën a sonn, ñi gën a sonn ci jamono yi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ñi ngi nekk ci problème, Déthié bi moo ci gën a kii. Ndax waxtu wu nekk da ngay dégg ñu ne dem nañ seesu Déthié, tëj nañ ko, def na nangam ak yooyu yëpp. Mu jël ay responsabilités am, di jël ay engagement am ci jamono bu mu gën a tànge ak bu mu gën a méttee. Loolu tax nag bu fekkee ne ren dem na ba bokk ci présidentielle bi, ak rythme bi nit ñi di ko ci gisee ak programme bi nga xam ne présenté na ko, dëgg dëgg jàpp naa ne candidat yi gën a baax ci la bokk, yi gën a baax ci la bokk. Li nga koy njëkk a seereel mooy ak dalam, la nga cay toftal mooy ab yaram, la nga cay toftal mooy xam-xamam, la nga cay toftal mooy ak njubam, la nga cay toftal mooy ak mën a respecté nit ñi, respecté nit ñi, delloo nit ñi seen àq ji nu moom ci ñoom, mu delloo leen ko. Loolu tamit ku ko mën la, ku ko mën la. Loolu nag li muy tekki mooy la ku baax waxoon: dañoo jàngal ban ne ar, ñu yar nu ban ne jar, ñu yeenu ban ne jar, jàngal ban ne nër, ñu yar leen ban ne, jàngal ban ne ar, ñu yar leen ban ne nër. Waaye moom mi def cee boole ak yeewu ak xereñ. Loolu mënta ñàkk ci képp kuy laaj réew mi, ak yeewu ak xereñ. Yeewu ak xereñ mooy lan? Mooy situation fu mu dikkee nga xool la gën a rafet wala la gën a doon solution nga def ko. Loolu mooy xereñ. Xam-xam mën nga koo am te doo yeewu, doo xereñ. Moom mii nag li métier woo te métier yëpp bi ci gën a bënn mooy métier mi, na nga ko man, na nga ko xam, waaye na nga ko xereñe, na nga ko xereñe. Xam nga boo ko xereñewul doo ci àgg fenn. Loolu mel na ni Sénégalais yi bàyyi nañ ko ci xel ci moom. Bokk na ci moom tamit, boo doon xool ay cosaanam, Kajoor la dëkkee, Kajoor, nitu Kajoor. Jàpp naa ne ku nekk xam na leen ci ba ci boo xooloon ci ñi leen jëkkoon ca buur yaak ña doon kilifa diine, ay Kajoor Kajoor yu yeewu lan. Boo xooloon ba ci Sëñ Tuubaa mi fi mu toll, waa Kajoor kenn gënu leen ci seddu. Sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Masamba Jóob Saam, sëñ Issa Jenn, te moom mi far ci sëñ Issa Jenn la bokk. Daanaka am ci taalibe sëñ Issa Jenn la, waa Njenne waajuram doonoon ko. Nga xam ne liggéey boo xamante nii rek Njenne ñi ngi ko doon liggéey, muy jumaay Njaareem ji buñ koy defaraat, li nga xam ne moo di miiru armeel yi, bàq ya ak miir bi lépp, bàyyam moo yore woon wàllu finance ba, doon responsable. Sëñ Baara Jenn doyloo woon ko lool ak sëñ Naar ba yoroon na ci njabootu sëñ Baara kenn sax yoroon na ci moom waajuram wu góor. Kon loolu day wane maanaam Kajoor mosunoo des ginnaaw ci ñaar, ci jom ak jomblu ak xel ak fulla ak soutenir seen askan. Loolu dafa mel ni booy xool mii Déthié mii bokk na ci. Gisoo benn loo ko mën a waxal ci campagne bi loo xamante ni débordement la, débordement ci kàddu wala dige luñ mënut. Te loolu day yàq ànd. Ànd li koy yàq mooy tegalees mënut ak gàntulees man. Te loolu gisuma ko ci biir campagne am. Dëgg dëgg da ngay xam ne kon daal bu fekkee bëggoon nañoo gàttal ci Déthié, Ba noppi doon koo xamante ni am na force, muy militaire la woon. Militaire, jàpp naa ne ku nekk xam na ne am force bi am ci ñoom ak dal gi ak maanaam liggéeyal seen askan ñoom noonu sondeel di def. Nga xam ne sondeel li muy def mooy di leeral nit ñi, waaye moom di ci loru. Te sëñ Abdou Lahad dafa waxoon Abdou Diouf lu am solo, te loolu booy xool Déthié mi da ngay gis da ko waxoon ne ko man mënumaa jiite am réew, mënumaa nekk njiite réew, waaye man na maa jiite kër. Mu ne ko nu ñuy jiitee kër? Mu ne ko kër ni nga koy jiitee, da ngay jóg, loo dégg ne soxla naan ko ak fu mu sori sori, fu mu nekk, demal wuti ko. Te boo ko wutee, boo dikkee taaj ko ci ëtt bi, te boo ko taajee ci ëtt bi na nga ci gën a néewle. Loolu jàpp naa ne moom mii gis ngeen ne sol doom ak yooyu yëpp daf ko daan jël di ko joxe bi muy nekk député. Li mu jàppale ci nit mosoo ko dégg ci benn benn candidat bu ko mas a colaas amul. Mosoo gis dara luñ ko gàkkal wala luñ ko taqal. Man mosuma ko dégg ci benn kii. Te it dëgg-dëgg kii la ba noppit ñoom ñëpp ñu respecté ko, respecté ko, respecté ko. Waaw, jàpp naa moom bu demoon ba àgg ba jël réew mi mën na koo defar. Élection yi tamit gis naa ne ñaari sens am na ci. Benn mën naa génn, beneen bi ci des bu demoon ba nekk deuxième ci ñiy dem deuxième tour, moom mu war a dem deuxième tour, maanaam ñu ko jàppale du jafe, ndax ñëpp la ji ngor, ñëpp la ji loo xamante ni du leen woo sax. Jàpp naa ne bu boobaa ñëpp ñooy ñëw tafu ci kanamam. Kenn ku koy bañal gisuma ko, ku koy bañal ne ko du ma tafu ci sa wet. Loolu jàpp naa ne du am. Loolu nag day wane fi galandiram toll ak fi nit ñi toll. Politique dañ koy teg ci ay xam-xam, teg ko ci éducation, waaye teg ko ci xam-xam, teg ko ci respect nit ñëpp. Ndax boo respecté wul nit ñi, doo leen defal dara. Nit ñi faaw nga respecté leen, xam ne li ngay laaj ñoo la koy jox. Faaw respect boobu faaw nga delloo leen ko. Kon mbokk yi daal, li ci lu gàtt la ci Déthié Fall. Xaj na moom la ñu jël tey sunu première kii. Xaj na li tax ñu njëkkee ko nii, danoo gis na ci ñi gën a doon gone ci candidat yi la, waaye ñi ci gën a ëpp expérience ci la bokk. Kon mbokk yi, tey li moo doonoon sunu taxaw seetlu. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.